الذي أرسل فينا رسولا كالشمس وضحاها ومعه آيات بينات كالقمر إذا تلاها بعدما كنا في ظلمات الجهل كالليل إذا يغشاها والصلاة كالسماء وما بناها والسلام كالأرض وما طحاها وعلى آله وصحبه الذين جاهدوا بالنفس وما سواها ورضي الله على من ترك فجورها تقديسا بتقواها أعني به أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس ورضي الله عن صاحب الفخامة والجلالة من جرى لمدى سنة ولا سال سابقا أعني بشيخ سيدي الحاج سرين توري وشيخه شيخ سيدي الحاج عمر نو ومريده بي الحاج كبا توري الذي أتانا بهذا الجمع المبارك إن شاء الله فلا يخاف عقباه. Mbokk yi fi dajee, ñi fi dëkk ak ñu fi dëkk, sëriñ bi sëriñ Mansour Touré ibnu Cheikh Seydi Hadji Serigne Touré ne mu ngi leen di nuyu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ne di sant Yàlla di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ne di sant Yàlla mi nga xam ne ne moo ñu fi dajalewaat ne ci gaar gaar boo xam ne amoon na ne ba lii mën a doon a am daaw ne ba ñu dajeewaat ne bon war nañee sant Yàlla wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ne sant Yàlla bu baax. Ne moom mu ngi wax Serigne Modou Ndaw léegi ne mu ne Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu ne liñ koy waxal ne loolu du niroo de ne moom la de. Mu ne ndax moom Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw ba may topp yonent bi ne booba tubay mosu ta soppeeku. Ne bi mu dikkee fii ci réew mi nekk Fuuta it turam yi soppeekul. Ne bi mu dikkee Ndaama it turam yi soppeekul. Omar rek la ma so doon ba mu dajeeg yónneen Omar la del si Fuuta dem Omaro feñ Ndaama dem Omaro déglu leen bile xabiro. Waaw, lu bokk ci tedd gi tey, lu bokk ci deret gi tey, muy góor muy jigéen, wali Yàlla la. Ne loolu yombut de. Mu ne ngeen sant Yàlla lu bokk ci deret ji tey, muy góor muy jigéen, wali Yàlla la. Ne wali Yàlla la de waay. Mu ne loolu nañ ko sante Yàlla de. Mu ne li nekk nii ne maqaama la de, ne maqaama rek la waay. Ne dafa mos a toog moom Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw ak yaa Asi Njaay, mu naan ko Asi, soxna Asi, mu ne ko ndax yaa ngi xool, ndax yaa ngi xool faydu lanwaar bi ni may sottee ko sama jëmm ji Asi? Mu ne ndax gisuloo faydu lanwaar bi ni may sottee ko sama jëmm ji? Mu ne mu ngi foog ne sax Asi mu koy gis direct. Mu naa ko ndax gisuloo faydu lanwaar bi ni may sottee ko sama jëmm ji man Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw? Mu ne ko xoolal, xoolal, gisuloo faydu lanwaar bi ni may sottee ko sama jëmm ji? Gisoo Asi faydu lanwaar bi ni may sottee ko ci man? Gisoo faydu lanwaar bi ni may sottee ko ci man? Mu ne ni may sottee ko sama jëmm ji. Mu ne ko gisuma ko ndaw ko ndaa. Mu ne ko mu ngi nii di. Waaw waaw. Mu ne kon kooku yal nañ ko Yàlla fayal rek, yal nañ ko Yàlla fayal, yal nañ ko Yàlla fayal, amin. Mu ne waaye de war nañu sant Yàlla de. Mu ne war nañu sant Yàlla de. Mu ne jëmu jooj ku ko am war ngay sant Yàlla waaye te ne tànk boo xam ne ne borom mëstu teggi sunna ak shariatu te Yàlla may ko lam ko may. Mu ne waxoon na leen ne ñaan naa Allahu ba may na ma Ma mën a xam sama tariqa bopp. Waaye mu won ma ne soo xamee tariqa it ci roon Mawlaay Sidi Cheikh Ahmad Tidiane lay nekk. Mu ne ndax benn tariqa dootu ko faree kaw. Mu ne kon doyloo naa tëbbu ci tariqa boobu, liggéeyal ci Yàlla, ndax bëgguma jël tariqa boo xam ne fay féete suuf de. Mu ne waaye kon kooku, mu ne kon kooku am na ndigal ci li mu nekk de. Ne moom Cheikh Sidi Hadji Mouhamadou Mansour ne mu ngi am ijaasa boo xam ne Cheikh Sidi Hadji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu moo ko bind ci loxoom bu tedd ba, yonent bi ak moom ak Cheikh Sidi Hadji Serigne Touré, ne kenn jaarul ci ijaasa boobu. Non, loolu boobu kenn jaarul ci. Ne kon kooku sañ-sañ ba mu am loolu ñi muñ koy wax de, ne leen ñi muñ koy wax. Mu ne jaarul ci loxoy kenn. Mu ne dafa xëy rek, ne dafa xëy rek jox ko liñ ko jox. Mu ne xam na ñu ko daan laaj, waaye moom fu muy jaar ba wirde. Mu ne ak kan moo ko jox tariqa? Mu ne booba dee dañoo xamul rek, waaye poids ba may peese, mu ne moom lañ xamul rek. Mu ne waaye ndax fi ni nii, mu ne soo ngëbee sa po ne ñuy peese, mu ne xam nañ ne pee liibar am na de, pee point gën waa liibar am na, point kilo am na. Waaye boo demee ca baskel ba, mu ne point